Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di delsiwaat ci mbiri Sarr. Gannaaw ba ñu tëjee nag ak jeexal lu aju ci liñ doon leeral ak di ko tontu ci mbiri sëñ Abbas, amaana sax xaw nañ ci ëppal si sunu xaal. Xëy na cofeel mooy def loolu wala yu ni mel, waaye lu ci am ci débordé rek ak maanaam wax ju ëpp, ñu ngi koy jégalu sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala ak mboolem ñi doon déglu. Gannaaw loolu nag, mu mel ne ci diggante bi am na ay wax ak i position yu ñuy tasaare, waaye yooyu wax dëgg Yàlla yitteeluñu pour ñu cay wax. Dañuy continuer rek lancé bi nga xam ne fa la ñu nekkoon. Fan la ñu nekkoon? Dañ doon wax ku ñuy wax Abdou Hamid Sarr, fan lañ dalee ak moom, lan moo ñu boole woon ak fan lañ mujje. Fiñ mujje nag, ndax ñun ñoo doon tooñ wala ñoo def lu dul noona, wala moo ñu woon beneen xar kanam bu bokkut ak biñ ko xamee woon. Ñun ñëpp itam ñu taxaw. Gannaaw taxaw googu nag, mu am ay settantal ak i njuumte ak i erreur ak i yu baree baree bari yoo xam ne def na ko te nit ñi consommé nañ ko ci wàllu xam-xam yii ci diine ji wala ci tariqa bi. Ñu doon leeral yooya nag di dem boobu ba léegi nag, masala yu leer lay doon yoo xam ne lañ cay wax. Waxuma ab dongo wala taalib buy taxawaal ci mbedd mi, Abdou Hamid ci boppam munu ci teggi wenn xaraf. Toog déglu kese wala ñàkk ko déglu rek la ci man, mënu ci leneen. Moo tax da ngay gis gaa yi léeg-léeg boo xawee xumb tuuti, ñu xaw a bërti bërti tuuti, waaw, mel na ñuy tontu. Am yoo xam ne nag duñ ci bërti bërtante, dañuy bàyyi mu jàll. Kon ñoom ñoo gën a xam li xew. Waa Kër Saar yi nag, ñoom bañ jógee ba tey, ñoom seen mbir benn bal bi ñu yor di ko tiire ci sama kaw, benn bal rek lay doon, te bal perdu la. Mooy ku bon la, kër sëñ Abbas daf leen a wor, dañ ko bàyyi, dégg nga, dafa weddi sëñ Abbas, dafa nangam yooyu. Te loolu lépp nag doyoon na sëkk rek programme kër sëñ Abbas bu xew rek ñu suivre ko ci internet wala ñu jàpp ko ci télé xool. Bi ci mujj rek, xam naa wax bi sax jaru ko trop, mooy katmiya bu ñuy def ci kër sëñ Abbas ci jëppal, nga xam ne mi ngi nekkoon août 2025. Boobaak léegi 4 weer moo fi dox. Fekk itam booba maa ngi war a dem Mboro ngir katmiya ba nga xam ne maa ko war a taxawee ci ndigalal sang bi. Ñaari responsabilité yépp laa doxal. Li ñu war a def ci programme ci ngoon gi, ci table ronde bu ñu war a def ci at tariqatu tijaniya, man maa ko coordonné bam jaar yoon, invité ay boroomi xam-xam, ma bokk ci organisation ba nga xam ne kilifa yépp dañ ci kontaan, wone ci seen mbégte ngir jaar yoon gu programme bi jaar yoon. Te man nekkuma fu booba. Booba maa ngi Mbooro itam di doxalal foofu tariqa bi, ndax dama am ñaari fonction yu mënta ñàkk. Ba ma noppee ci waxtaan wi ma waroon def Mbooro ba mu jeex, dama jubal si direct jëppal kër sëñ Abbas radiyallahu anhu. Bi ma ñëwee nag, kilifa yi dañ ma woon seen mbégte ci organisation bi ñu doxal ci ngoon gi. Ña fa teew def ay thème, jël kàddu wax ci tariqa bi, man maa leen invité ci responsabilisé bi nga xam ne kilifa yi jiite yëf yi ñoo ko teg ci sama loxo. Ay Oustaz Ahmed Fall, Oustaz Miftah Mbay, ñoo ñu nekk Malikiya, fexe ba mbir mi yépp jaar yoon, ndax ci sama responsabilité la te nekkuma fa. Bi ma agsee nag, comme day am gàmm gu jëm fajar, ma yore organisation wu waykat yi.
Ak ku nekk temps biñ la war a jox, ak itam mbooleem kilifa guy doomu sëñ Abbas gu fa jël kàddu, man maa la jottali. Te loolu buuxantew ma ko, xëccoow ma ko, dama cee bokk, moo tax dafa naturel ci man.
Asalaamu aleykum mbooloo mi. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sall, xalifa bi, nee na ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di sant Yàlla bu baax, ndax lu yokkuwul rekk wàññeeku na. Tant bi nii mu mel nii rekk yokku na, nii ñu toogee itam yokkute la. Ne ñun mën nañ koo wax ndax fekke nañ lu bari ci gannaaw ci démb, fekke tey itam.
Yii yépp nag nit mën naa liggéeyal sëñ Abbas te du feeñ ci tànt, ndax sëñ Abbas liggéeyam nekkul woon ci tànt bi, ci nit ñi la nekkoon, ci tariqa bi, ci àll bi, ci diine ji, ci njàngale mi, ci liggéey ci xasidaam, ci di ko jàngale. Te ñun itam loolu lañ jàpp ne mooy suñ dëgg dëgg liggéey. Moo tax tànt yi bu ñu amee jot rek, moo tax du may bëgg di tardeel sama waxtu ci ay kër diine gëm jóge lii wala laa wala yu ni mel. Pour man loolu waxi xale la daal. Xanaa benn point rek boo xam ne dana baax ñu leeral ko, ndax dafa mel ne nekk na sukkandikukaayu ñen nat, te mooy maanaam fekke gu ma fekke Abdul Hamid di ŋàññi sëñ Abbas, te ŋàññi ga neex ma, ma dem bam yàgg di bëgg a naqarlu yëf yi. Xam naa wax boobu njuumte la. Képp ko doon topp yëf yi, wax naa ca tàmbali ba ne ba may tàmbali mbiru sëñ Abbas, ma wax relation bi ma séq ak Abdou Hamid, lim daan wax ci sama kanam man ak li ma déglu ci ay soom te dégguma ca benn yoon loola. Ma ne bii li tax mu naqari ma mooy ba ma koy bàyyi, bàyyi ma ko woon ngir lii. Lii bi ma ko bàyyee ba noppi laa ko door a déglu, daat cay indi ay leeral ya ca war. Booba nag daa am lu ma ci jotoon a am. Bi ma defee partie bu njëkk ci guddi gi, am ku ma yónnee ci Telegram koo xam ne taalibe Abdou Hamid la woon. Yooyu yëpp xëy na fekkoon na ko fa wala amoon na ko bu yàgg, mais nag ñoom gindiku nañ, gis nañ li leer, teg nañ fële Abdou Hamid, ña ngay continuer seen dund, tuub ci lépp loo xam ne jàppaloon nañ ko am mag te mu jóge woon ci làmmiñu Abdou Hamid. Kooka nag moo ma yónnee maanaam ab waxtaan, mu bindal ma ci suuf ne ma waxtaan wii boo ko dégloo, Abdou wax na ci sëñ Abbas. Waxtaan wi mi ngi toll ci 1 heure de temps 34 minutes. Mosuma ko déglu, wallahi alazim. Fi mu ma ko yónnee nag, ma toog di ko déglu, di ko déglu, di ko déglu ba 49e minute ci la ko am ki bokkoon ci ñi toog laaj ko wanu qaddisu laka, malaaka yi liñ doon wax noonu, ci la wax ci wàllu xadratul qudsi ba duggaale wax ci sëñ Abbas ak yu mel noonu. Wax bi nag rëy ci man lool, ndax danaan Abbas Sall xamul dara, Samba Diagne la gëm, yu mel maanaam affaire bi dafa rëy ci man lool. Nag dégg loolu taxul ma bàyyi ko de, man bàyyi naa ko ba pare. Booba itam wutuma ci wàllu pour kenn di ko bàyyi. Ku nekk rek yaay sa responsable bopp. Comme nag dafa laal ay kilifa yu bari, am na ñu cay nekk di ca tontu ak di ko leeral. Man ci masala yi laa nekkoon, mais sëñ Abbas nag bu ca waxee dara, man damay apte, ndax damay nekk ka gën a jege pour mën a leeral loola, ndax loola muy nettali xisa ba day fekk ma xam ko, ma leeral la ca am lépp, continuer waat sama yoon. Amul benn ŋàññi bu Abdou Hamid def sëñ Abbas Ma jot ca lu yàgg, maanaam bu yàgg, xamoon ko bu yàgg. Mbooleem kilifa yi ci kër sëñ Abbas, maanaam ku ma ci daan conseiller man, danga may wax ne ñun Abdou Hamid xamuñu lu mu wax sëñ Abbas ci lu ñaaw wala dara, waaye yeneen kilifa yi muy ŋàññ ak ñi muy dal seen kaw dafa war a tax maanaam yow nga bàyyi ko. Loolu moo daan nekk seeni conseil. Ñi ma daa conseiller loola nag ci ñi nga xam ay doomi sëriñ Abbas lañ radiyallahu taala anhu, duñ benn du ñaar, mbooloo lanu. Te bañ déggee ne bàyyi naa Abdou Hamid, dañ ci am mbégte nag, ndax loola war a nekk. Am na keneen ku demandé ne son bi ma tegoon, te mooy bi muy wax ci sëñ Abbas, dama ko war a bàyyi pour mu continuer, parce que son bi maanaam sang bi Jóob ma nga fa woon bi ñuy ŋàññi sëñ Abbas, pour mu bàyyi son bi mu dem. Loolu lii wane ne loola du waxi dara, mooy yow taalibe bi yaa waroon gën a am son bi. Su fekkee ndaa am lu ci dagg, nga teg son bi kaamilan. Waaye son bi nag kenn du ko teg, ndax son bi 1 heure 34 minutes la, du ci sëñ Abbas rek la doon wax. Sëñ Abbas benn minute la ca, leneen li nag ñeneen a ko moom. Te 1 heure de temps 34 minutes yi nekkul waxtaan ci tànt, nekkul jàngale ab téere. Ñi ma ciy dégg ñaari kàddu yi nit rek, Abdou Hamid moo leen ñetteel. Ñi ngi ko dam tàmbalee ci boolu añ di añ ak kudd yi di yëngatu ñuy waxaale. Ñi ngi ko déparé itam ci Ousmane Sonko ngir dal ci kawam ak yu bare bare. Ñi ngi ko jaaraale ci murid yi ak sëriñi murid yi ak sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall ak yu mel noonu. Ñëw ci sëñ Abdou Lahat, yooyu daal ci lañ bëtt di dem. Yooyu nag, ah, xanaa kenn du ma demandé ne naa teg son bi noonu muy daw. La ca nekk ci saaga ñim saaga waa Tiwaawan, nga xam ne dañ saaga ay ndey, loolu xanaa war nañ maa respecté ba ne ma loolu moom xanaa demandé wuñ la pour nga teg ko. Son bi daal disponible na, képp ku ko bëgg mën nañ la ko yónnee nga déglu ko. Boo leen bëggee itam ñu mosal leen ci tuuti rek, son bi 1 heure de temps ba 34 minutes, ñaari taalibe ñoo fa nekk ak seen sëriñ di Abdou Hamid, jeex na, amul keneen. Ah, ma may leen ci tuuti rek, xanaa ngeen baal ñu, maanaam ci wax yi bu ñaawee, dafa mel ne taalibe yi ñoo demandé loolu ngir wax ne maanaam sang bi Jóob dafa nekkoon ci biir wax ja.
Topp na Adji Sarr 4 at wala 3. Waaw. Wala keroog dafa wax yàgg na ko sax topp de. Xam nga dëkk bi. Adji Sarr wax na ne. Lu ne ko jàng nga mën a mu ne ko da ngay fen. Nga xam ne ba di international. Nee na am na lu def baaraam bi ci awra. Da ko wax nga dëgg la jàngal, waaye man kenn mu ci yow. Waajal de. Beneen bi Almadi la Adji Sarr nekkoon ci liggéey bi di ko fekk. Adji Sarr daw ñëw fi mu fekk ko. Ñu bëgg ko la dégg ko dafa jékki-jékki rek accidentellement doon faju par affaire bi daal.
Léegi loolu ci wàllu Ousmane Sonko la ak yu mel noonu. Bi muy wax ci sëñ Touba, maanaam ay safaan la cay wax, safaan ya duma ko mën a teg. Kenn ci ñaar ña fa ne laaj ko loolu nu mën a demee ak wilaaya ji ñuy wax sëñ Touba ak yu mel noonu.
Nan la mën a defee loolu wala bakkan bi?
Yéen wëri mooy yonent léegi.
Yow waxuma ne.
Ah, dara dama ni buñ ko ñëwee wilaaya, wilaaya mooy lan? Wilaaya du day. Wilaaya du tax dara dagan. Waaye leen wëli wëli du dara.
Loolu ñàkkoon ko moo gën.
Ah waaw, am na ñooñu moo gën ci ñoom.
Noonu la jógee nag ñëw ci maanaam sëñ Muntaxa ak yu mel noonu. Yooyu daal wax dëgg fa yàlla bëgguma ko teg, bàyyi noonu mu jàll. Ñëw ci Marème Faye Sall, soxna président bi fi woon, soxna Baali Muntaxa, soxna sëñ Muntaxa.
Ak yu mel noonu, maanaam bu ci ne daal ay safaan la. Ak ñëw ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ak ci wax na ci ñi sant Sourang ak yu mel noonu. Son bi noonu la guddee, noonu lay waxee nag ba agsi ci 49e minute 50. Foofu la doon wax ci baatu wanu qaddisu laka ba xadratul qudsi yu ni mel. Bu door a dugg nag ci kër sëñ Abbas, dañ ko doon xeex ak yu ni mel, bëgg koo daaneel, di wax ne xadara bu sell beeg yu mel noonu daal. Ma jàllale loolu. Moo tax loolu kese laa jël ci waxtaan wa tontu ca. Kon loolu ki doon demandé ne son bi nañ ko bàyyi mu jàll, ndax sang bi Jóob ma nga fa woon. Ah, bismillah, son bi mi ngi noonu. Ku ko bëgg itam boo ko demandé ñu yónnee la ko. Léegi nag ñu dellu si ci rapidement ci lu aju ci wàllu masala yi. Fi mu doon waxee Abul Abbas yi ba laalaale ci kër sëñ Abbas bi ñu ni mel, moom Abdou Hamid dafa waxaale ne baatu Muhammad Maroc ñoom dañ koy yàq, dañuy damm baat bi ngir tegginal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi la ko jëlee, daan topp yonent bi. Abu Abdillahi Seydi Mahmad bàyyi Cheikh Mahmad ul tudd. Gis nga waa Fass ñoom boo tuddee Muhammad duñ la wax Muhammad. Yaa ñu ne bu la waxee Muhammad ëllëg boo yëgee kuréel dañ naan Muhammad a bon, day mel dañ xaw a saagawaale yonent bi, waaye ñu damm masque bi. Alors foo gis pour ku xam du wax mukk Muhammad, Cheikh Ahmad ibn Muhammad bi fàttali bi muy masque yàpp Muhammad Fass moom benn ñu ne Muhammad wala ñu ne Mahmad, waaw, mais ñoom du wax Muhammad mukk pour teggi na yonent bi.
Loolu nag ci feneen dafa wax ne Cheikh Seydi Xaaji Malik radiyallahu anhu moom moo wax loolu.
Ibn Muhammad yi si Xaaj Maalik nee na Maroc dañu fonk yonent bi, bu suñ tuddee nit yonent bi dañuy damm masque bi, duñu wax Muhammad, Muhammad bi fathil miimi. Waaw, ndax boo koy ŋàññi bis bu defee caay nga ne Muhammad moo bon, ñu xam ne waxu Muhammad. Suñ mag ñi rek indi duudoog moo doog ya jaaju.
Ci kaw loolu nag mi ngi mokke ak di sabote koo xam ne dafa waxoon baatu Muhammad mu ne Muhammad, mu ne kooku waratu la wax ci tariixa bi.
Baayam tudd Muhammad di la bokk ak wat ma naan Muhammad Muhammad déedéet, moo la xamal ne warul wax ci tariixa bi. Maroc dañ formal yonent bi, te buñ leen tuddee yonent bi dañuy tam masque bi pour ñu bañ la jaawale moom. Moo indi Muhammad Fata, sama doom bàjjen Fata, ñu bëri dafa moo def Fata tur la mu Fata du tur Muhammadan Fathan ay bil fathi mansuubun bi nasril xaafis. Bañ nga daanu ci masque bi pour miim asam dellu miim jeexee nga ne Muhammad déedéet, Fathan ay bil fathi miim bi fathil miim, waaye Fata yi ne moom ci tur. Waaw, Maroc ku ko dëkk Muhammad, waaw, moom ne ko tuddee xam nga Muhammad daa fi xarit Cheikh Seydi Hadji Malick dañ da war a.
Jàpp leen nag Maroc ku fa dëkk, loolu lañ leen tuddee Maroc, ku fa dëkk rek duñu wax Muhammad mukk, Muhammad la ñuy wax bi fatxil miimi. Loolu nag wérul. Luy lay bi dangay dellu ci mbooleem koo xam ci tariqa bi ba xam kooka Muhammad lañ koy wax wala Mahamad, te kooka diggante Maroc ak Algérie lay dëkk. Maroc ak Algérie ñoom ñooy faral di wax Mahamad. Ndax seen wax boobu tegginal yonent bi lañ ci jublu moo tax ñu damm ko noonu. Bu fekkee lool la, Muhammad du fa am, lépp day nekk Mahamad. Waaye loolu amul. Cheikh Ahmad Tidiane baayam Mahamad la tudd, mais moom Cheikh ay doomam nuñ tudd Muhammad al Kabir, Muhammad al Habib. Kenn du wax Muhammad al Kabir, Muhammad la ñuy wax. Muhammad ibn al Arabi ad Damrawi, Muhammad ibn al Mishri.
Waaye nag duñ wax Muhammad ibn Abi Nasr, Mahamad ibn Abi Nasr la ñuy wax. Ibn Abi Nasr Mahamad la ñuy wax, wala ñu wax am Muhammad, am Muhammad. Boo demee ci Kashful Xijaab nga xool ñi ñu tarjamaal ñépp, da nga fay fekk Muhammad, Muhammad Ibnu Ahmad as-Sanusi, da nga fay fekk Muhammad ibnu al-Quwaydir al Abdalawi, Muhammad ibn al-Xaaji Tayyib al-Qabaab, Muhammad al-Ghali bu Taalib. Kenn du wax Muhammad al-Ghali, Muhammad al-Ghali. Fa ngay fekk itam ku tudd Muhammad al-Sharqi. Muhammadu Sharqi moomu am na doom, doom ja tudd Mahamad al-Xafiyaan. Mahamad doom ja, waaye baay ba Muhammad la tudd. Waa baay ba moom lu tax teggi na luñ ba mën a damm aw turam moom. Mahamadul Xafiyaan, Mahamadul Xafiyaan am na ñaari doom, am na ay doom sax, mais am na ñaari doom daal. Am na koo xam ne Muhammad la tudd, ñu koy wax Muhammad damman, maanaam bi dammi Muhammad. Am ko ñuy wax Mahamad. Ñaar ñooñu ñoo bokk benn baay. Kii Muhammad la tudd, kii Mahamad la tudd. Seen baay tudd Mahamad, seen maam tudd Muhammad. Ibn al Arabi wala Muhammad al Arabi ibn Sahih nu mu tudd? Muhammadul Arabi, Muhammad. Al Kansuusi nu mu tudd? Muhammadul Kansuusi. Muhammadu Saasi, Muhammadul Maziri, Muhammadul Mazuni. Noonu nga koy toppee nag ba àgg ci ku ñu wax Seydi al Arabi al Ashhab. Kooku am na ñeenti doom yoo xam ne ñëpp jàpp nañ tariqa bi. Am na Muhammadul Kabir, am na Muhammadul Habib, am na Mahamad, Mahamad beneen doomam. Kon Maroc dañuy tegginal tur, moo tax duñu wax Muhammad, Mahamad la ñuy wax bil fatxi. Loolu wérut, dafa bokk ci seen waxin ñoo xam ne noonu lañ leen di tuddee Mahamad, am ñoo xam ne Muhammad lañ tudd. Du cadre tegginal yonent bi, ndax bu doon tegginal ñéppay maase, tur wi wenn lay doon. Fii itam du cadre tegginal yonent bi, moo tax ñu naan Mamadou. Loolu dañ koy wax nii rek. Fii tur woo gis dañ koy dagg, nu mu gën a gàttee rek lañ koy waxee, moo xam muy tur wu sell wala tur wu kenn xamut. Ku tudd Fatima ñu lay wax Faati wala Faatu. Ku tudd Ahmed ñu naan la Ahmed. Yooyu ay yàq tur la, du affaire teggin. Mag ñi ku tudd Muhammad soo defee luñ la war a dalee sa kaw, weneen tur lañ lay jox. Da ngay tudd Muhammad, da ngay tudd Muhammad def loo war def, ñu ne waay Demba joxaane mii daal dafa réew nangam nangam, fekk Muhammad bi la ñuy bañ a tudd. Boo nee Ahmed dafa réew, moo tax mooy Ahmed dafa réew rek.
Waaw, sëñ bi, doom dañu bari li may dégg turu Moor, maam Moor. Moor dama bëggoon origine Moor bi wala daraja la wala lan la daal ci mbirum kii bi.
Moor Muhammad bu njàq la. Mag ñi dañu fonk yonent bi ba suñ ko tuddee nit duñ bëgg di ko tuddee turu Muhammadu carrément, ndax dañuy bañ ëllëg mu def mujj ba ñu ne Muhammad moo bon. Xam nga Muhammad boo ko déggee balaa ngay xam kan la, sa xel ci yonent bi lay njëkk a dem. Parce que buñ ko tuddee nit nag da ngay damm tuuti ci tur bi, Moodu, Moor, Duudu, pour bañ ëllëg buñ ne Moor ñëpp xam ne yonent bi moom kenn du ko wax Moor.
Kon affaire bi, mbir mi du mbiru Maroc ak Algérie, dafa mel ne réewi lislaam yëpp ñooy doxee noonu. Waaye Moor nag jógewul ci Muhammad. Moor Murtada mooy cosaanam. Li ma lay wax ne du affaire tegginal, Murtada, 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 dañuy dem ba duñ ko mën a wax. Mortaala la ñu wax, Mortaala, Mortaala, dem ba Taala kese la ñu wax. Koo gis ñu ne ko Taala, kooku Murtada la tudd. Koo gis ñu ne ko Moor, Murtada la tudd. Da nga gis sax ku tudd Talaa, Talaa. Kon wàllu tariqa bi, ñi tudd Mahamad dafa am, am ñu tudd Muhammad, ñi dëkk Algérie ak Maroc yépp. Loolu nag ci seen langage la ñoom, waaye yépp ay tur la yoo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm. Yeneen yi nag tanaqud la, maanaam di reprocher nit dara, fekk yow itam da ngay saxal ne da nga koy def.
Sóora mosu ko nuyu ji jeex. Seydi Jamil mosu ko nuyu ji. Ah, man noonu la ñëwee ci. Te moom jóg na ba tàyyi nuyu ji Seydi Jamil, jóg na ba tàyyi nuyu ji Sóora.
Loolu tax ba loolu leen jàng.
Xam nga gëmul loolu. Xam nga. Ñaata nit ñoo dem Tiwaawan 60 ans di gàmmu ji, mosul nuyu Alaaji.
Maanaam ŋàññi na ay nit ñoo xam ne mosuñu nuyu Alaaji Abdu, duñ ko nuyu. Mu tudd ci sëñ Mansour, tudd ci Seydi Jamil, waaye moom feneen mu ne moom itam du nuyu Alaaji Abdu su ko neexee. Lim doon attaqué ay nit, dañoo ñàkk xorma xëy na ci seen baay, wala dañoo manqué ay teggin, wala dañoo amul ak taalibe, moom loolu lay saxalaat ci boppam.
Ñi ma xamul ñoo may fay, mais si Hadj Abdoul Aziz kii xam na day nekk ci yoon du ma ko nuyu. Ah, man dara yëngulu, dara yëngulu, même boo nekkee sama sëriñ yënguloo.
Léegi nag laaj bi mooy lu tax ngay ñaawlu ñeneen ñoo xam ne ñoom itam bu leen neexee du nuyu Alaaji Abdu. Foofu ma sànni fa benn mbir itam, mooy Abdou Hamid ak Alaaji Abdu amul dara lu leen boole ba ak xame am fa gu am solo. Moo tax lu gën a néew ci li muy nettali, su fekkee mos naa am, mooy ma toog Alaaji Abdu ne ma lii, ma ne ko laa, mu wax ma nangam, ma ne nangam, mu laaj ma nangam, ma tontu. Loolu moom su fekkee ne am na, benn lay doon wala ñaar, mosuma ko dégg. Ay waxtaan yu Alaaji Abdu waxtaan lay nettali. Te waxtaan nag mën naa am, am na waxtaan yoo xam ne déglu woo, du yow yaa ko déglu, dañ la ko nettali. Waaye ma nekk ko xejj ci Alaaji Abdu nii, mu wax ma wax, mu laaj ma ma tontu. Loolu moom taalibe yi nañ fexe ba génnee loolu. Man maa déglu ci waxtaanu sëñ Souleymane Ndoom, booba ci jotaayu Abdou Hamid la, xawma gàmm la boo xam ne Abdou Hamid ak seegul muy waxtaan wala ci kanamam la ko waxe, waaye son yi daal ci son yi la bokk. Souleymane wax fa ne, yaa jàpp naa ne ci kanam Abdou Hamid la. Mu wax ne ba mu gisee Alaaji Abdou, Alaaji Abdou ne ko ku lay jàngal? Mu ne ko Abdul Hamid. Mu ne ko ndax tijaan la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko kuy sëriñam? Mu ne ko yaa ko jox wird. Kon Alaaji Abdou ndaxam xam na moom kuy Abdou Hamid. Lii maa ko dégg ak sama nopp man. Mi ngi ci waxtaan yii. Ndax tijaan la gi, ndax tijaan la gi man frappé na ma lool. Ak kuy sëriñam, yaa ko jox werd. Kon nag dama daan diggaale ak Alaaji Abdu mbir sàngam fii ci kii, mu mer ma mer. Alaaji Abdu xamula sax yow. Xam goo xam ne xam gu ràññeeku la, goo xam ne boo nee sëñ diw, diw mun la nangam, waaye diw mun la koy kooku, nga naan doomi diw ak diwee baayam ak diwee maam, mu ne ah waaw, sëtub diw ba. Nga xam ne kenn du la xam, waaye ci say maam ak i baay ak yu mel noonu la ñuy fàttaliku pour door a delloo si yaay kan yow. Ma tëjee ko bii nga xam ne wax naa la benn njuumte ci wàllu Muhammad ak Muhammad, tanaqud yu am ci ngay reprocher nit dara te di ko def itam, ñaar yëpp sa kàddu la yow, sa làmmiñ. Ñetteel bi ma koy tëjee nag ci jotaayu tey bi, xëy na ba dajewaat, mooy Ngay nettali ci sëriñ boo naw loo xam ne bu doon keneen danga ko cay weddee wala boog danga ko cay attaqué. Par exemple ci wàllu Yàlla, wàllu xóotal maarifa, wàllu xam wala nangam, nit wax ca loo xam ne la muy kooka, waaye bu doon keneen kooka dana dégg lu xatt ci moom. Mooy li mu wax ne sëñ Malick moo ko wax ci yonent Yàlla Isa.
Dañ koy nax nag. Sëñ Malick waaw sa weeru koor wi mu ne ci la gën a baaxee. Waaw kay. Loo wax mu ne bu fekkee ki ko xam na ko. Waaw, dafa toog ci biir di wax. Mais néew ma ba néew moom Yàlla Isa moom Yàlla. Nekk doo yem ci ron bi bi. Doon ci génn rek ndaw li yii sa papa dee na. Yëpp rek man dëkk ko mu ne sa papa ko wax de. Man leen da karaay. Mu ne ko bu wax boo nekkoon ba ñu ma ne ko ah de xamoon ne mi ngi ci ron bi bi ko. Moom mu ne ma ku ko wax nag te xam li nga wax dara nekku ci. Ok. Mu ne Cheikh nag gis nga ko Yàlla daf ko nattoo ñu koy kontaan.
Mu ne mbir ku koy wax te xam li ngay wax dara nekku ci. Daal di nettali sëñ Malick mos na toog ci piliyaanam ne neexul ba neexul, waaye yonent Yàlla Isa doomu Yàlla la. Subhanallah. Lii ndaxam Abdou Hamid mën na koo nangu ci par exemple Baye Niass wala keneen kuy woote woo lu jëm ci wàllu maarifatu billaahi, mu mën a taawil, mën a génne, mën a wax ne yonent Yàlla Isa nangam. Waaw, su fekkee ne itam ku nekk loo wax boo ko xamee, lu tax ñuy attaqué nit ci lim wax? Nañ ko bàyyi, moom xam na lim wax. Moom Abdou Hamid ba muy firi al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar, mu ne munkar du lu bon, mooy lu ñu xamul, maaruf mooy lu ñu xam. Boo defee lu ñu xamul rek caay-caay dugg na. Te fii nag daf ne nit boo fekkee li ngay wax xam nga ko yow, même keneen ki bu ko réeree. Te fee daf ñoo waxoon ne képp kuy wax loo xam ne kenn xamu ko dugg nga ci caay-caay, foofu lañ la war a dalee sa kaw. Ma jeexalaale ko ñaar yu sew rek dal di tëj.
Di moom ni ci xalifa bu njëkk ba bu ñu tëjoo maag moom mu laaj ma ci ay masala, mu génne benn téere bu maa ko jox ma, mu ko tuddee al Mughni Ibnu Qudaama, mi ngi wax ci ngiru Abu Hanifa. Boobu ñu ngi nag sama grand-mère bu mu toll ci anam mu jox ma, maa ngi moom dong ci biir néeg bi, may jàng téere bi mel ni dama ko bokkal te keroog laa ko dégg téere bi.
Al Mughni bu Ibnu Qudaamata ci madhabu Ahmad ibni Hanbal lay wax, waxul ci madhabu Abu Hanifata.
Xudayfa ibnul Yamani, su la neexee nga ne Yamani xëcc ko, su la neexee nga ne Yamaan rek bañ ko xëcc. Ñu bëri xamul lu tax Yonent bi jox ko si bu ñuul.
Moom Yaman la dëkk.
Ah, dëkk fa moo tax Yamaan ñi bu la neexee nga ne Yamaan Yamaan.
Waaw, Yaman la dëkk.
Dañ fa jaar doom ñu dem.
Dafay wax ci Xudayfatu bnul Yamaan, am ku laaj ne ko ndax Xudayfatu bnul Yamaan li tax ñu naan ko Yamaan dafa nekkoon Yaman? Mu ne ko déedéet, waaye dañ fa jaaroon rek. Loolu mosul am. Xudayfatu bnul Yamaan baayam moom la ñuy wax al Yamaan. Lan moo tax ñu koy dàkkantalee al Yamaan? Xudayfa dëkkul Medina, baayam dëkkul Medina, dafa daw làqu ji Medinatul Munawwara, lonkoo ak ñu ñuy wax Bani Abdul Ashhal ci waa Lansaar. Ca lañ ko tuddee nag al Yamaan, ndax dafa def xilfu, dafa muxaalafa ak waa Lansaar. Waa Lansaar nag seen cosaan Yaman lañ jóge ñoom. Loolu boo demee ci Tahdibul Asmaai wal Lugaat bu An-Nawawi dana la ko leeralal.
Waaye baayam moom boo mu nga xam ne moom la ñuy dàkkantelee alyamaan, kooku moom dañoo wax ne ñii dañ ne Xusayl la tudd, ñii ne Xasal Ibnu Jaabir. Waaw, Xudayfa ibnul Yamaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.